Lien yi nga xamante ni peut être seqoon naa ko yéen, moo tax ngeen ñëwee nii. Vraiment rafetlu naa ko bu baax a baax a baax a baax. Yéen ñi civil yi nga xam ne ñëw ngeen fi, Père Mbaye Diaw, yow moom aw ma sa fay, vraiment sama père. Yow moom sama père nga. Ñi si toog ñoom parce que ñëpp, mën maa lim ñëpp, mais ñëpp it vraiment collaboration bi nga xam ne moom laa seq ak ñoom ba nii ba nii. Personnel bi aussi, ASP, agent de police, adjudant yi ñëpp, wax naa ko sànq biti, aw ma seen fay. 4 ans yi ma fi def, vraiment yéen a jàpp ci lépp du début à la fin. Nekk naa fi ba jóge fi, musuma toog yéen seen comportement bi, parce que aussi bu doon mën a noneen dinaa def le tout, parce que dama bàyyi service soo xee. Donc ni ngeen comporté woo jël service bi, ni ma leen ko waxee jour bi ñu may installé fii, man leen service bi yéen maa ngi yéen ñoo ko bokk, du man kese. Man mënu ma fay dara, lépp boo leen ko jëlee en main, service bi dina dox te dina baax. Noonu ngeen fi nekkee ba 4 ans yi jeex. Donc une fois de plus, un grand merci à vous tous, yéen ñëpp. Li ci xaw a métti rek mooy tàggatu ko parfois dina xaw a doy waar, parce que nit ñi aussi nekk ak nit ba miinante ngeen xëy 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 dem. Donc vraiment xaw na diis, mais tàqati ko bu xaw a aussi oyof la, parce que ñi ngi fii, dinañ fi ñëw de temps en temps seet leen, suñu équipe bi bañ a tas. On a une équipe très forte ici. Sama gars yi yëpp ñu ngi foofu. Chaque moment vraiment dañ koy kii di boole ci yeneen les sapeurs, les pénitenciers et autres. Vraiment mu nekkoon loo xamante ni dinañu manqué trop, ah, dinañu manqué parce que vraiment c'était une famille. Service bi dëgg dëgg famille. Chaque fois ñu ngi ci toog, ñu ngi toog di waxtaan, ñu ngi kii, bu liggéey jotee aussi on le faisait comme ça, liggéey bu toog jotee ñu toog, mënoo war a xàmmee kii ak kii ak kii. Vraiment loolu seen cër la, parce que su ma gisoon aussi ñu am benn comportement, du ma toog ak ñoom. Damay retiré wu, mais gis naa ni malgré que maa ngi nekk ak ñoom, teewul cër bi ma war a jox jox nañ ma ko. Comme man dara amutoon fay. Donc vraiment muy nit ñoo xamante ni amuñu benn si. Mooy transporteur yi aussi, c'est comme ça. Yéen it vraiment def ngeen ci acte yoo xam ni du ma def lu di leen ci gën a remercier. Ça me va droit au cœur. Bi bu sama waajur nga wàññeekoo, waxuma leen quoi, dañoo taal seen oto fekk ko, muy acte bu ma marqué. Vraiment acte bu ma marqué trop trop trop. Mën naa ko wax ci ñëpp, ñoom Bass, ñoom Kalidou, ñoom ñëpp vraiment aw ma seen. Aw ma seen fay. Li ci des nag mooy vraiment di ñaanal aussi le commissaire Diédhiou mi nga xam ne moo dugg fii. Moom it vraiment ni ngeen koy jàppee, jàppale ko plus. Parce que je le dis, nee naa police bi am naa ko, waaye moom mooy ku ma xam-xam na ko. On a partagé beaucoup beaucoup de choses. À l'école de police ñoo bokkoon même néeg. 2 ans bi may takk soxna, moom moo demoon foofu. Avant mi takk soxna aussi, mi takk soxna, man la même chose laa def. Pour vous dire suñu relation ñu ñaar. Ëppalu ma dara, ëppalu ma ko dara. Donc c'est un sama nit moo ñëw. Donc vraiment muy koo xam ne aussi amul benn, bu ngeen ni ngeen ma gisee daal noonu, moom it noonu la mel ci fekk. Waaw, loolu aussi vraiment ngeen gën ci jàpp. Population bi ni agent yi aussi wax naa leen ko fële, ñëpp ñu ngeen jàpp ko jàpp, bu réussir rek man maa réussir. Waaw, moom je le dis, bu réussir rek man maa réussir. Parce que li ñu liyee maag moom moo ëpp. Li ñu liyee maag moom moo ëpp suñu jotaay bi. Donc vraiment di remercier aussi directeur bu baax a baax a baax, parce que léegi li ma wax moom it defal na ma acte boo xamante ni jusqu'à présent daf ma marqué. Moom it bi sama waajur wàññeekoo ci jour bi la ma wax ni day ñëw. Di ah directeur na kii bi mën ma la wax. Demandé wu ma la sa avis de dama bayax fan la féetale.
Demande ma sax damay ñëw, du ma ñëw, c'est pas bon. Te jour ba mu ànd ak le commissaire Diouf muy toog ñëw kër ga muy acte boo xam ne aussi ça me va droit au cœur. Nit ki parfois bu la seetee am ci yow yëg-yëg, am ci yow fu mu la jàpp, moo tax muy def yenn sacrifice rek. Vraiment moom maa ngi koy gërëm, di ko sant, ñaanal ko Yàlla bu baax a baax a baax a baax, Yàlla yokk ay garaatam bu baax, mu nekk directeur général de la police plus de même que commissaire Diouf muy école laa ko xamee woon, pour dire que yàgg nañ. Moom it muy waaj bu baax, amul benn problème. Nit ku yëg nit, nit ku disponible. Donc tout un chacun, commissaire Sarr Malay aussi ñoo fi nekk noonu, xam naa ko avant université. Dañ xamante woon ma xam donc kon yàgg na, dara musul ñaaw, dara dara musul ñaaw. Moom it maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax, ñaanal ko Yàlla moom it. Personnel moom ñaan naa leen, ñaanal naa leen, baalu naa leen ak bu baax, parce que aussi mën ngaa def, mën ngaa amal nit ak.
Merci beaucoup, adjudant. Mbooloo mi, pour la circonstance, dañuy àddu ci olof ngir ñun ñëpp ñu mën a déggante. Li may tàmbalee, damay njëkk a tàmbalee nuyoo, wax leen asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Te nuyoo boobu teg ko ci seen loxo, ngeen tey jotul ma ko kilifa yu tedd ci dëkk bi. Di wax xëy na comme jumaa lee mu jot te ñun am na yeneen programme yoo xam ne amee nañ ko, waaye lu mu xat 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 dañ ne woon mënoon nañoo def passation officielle bi, ndax partie officielle bi fi mu jóge la ñu daal di dem. Mor des fi ak waa dëkk bi. Ñu delloo ko teraanga bi dox seen diggante ci temps bi fi nekk. Wala ñu ne commissaire Diédhiou gise ak waa dëkk bi, ñu teeru ko, tàllal ko, waaye ñun faw ñu gunge leen parce que lii am na solo. Ba tax sama kàddu dama ko bëgg a tënk rek si ñett. Bu njëkk bi mooy constat. Constat bi mooy Mor def na fi 4 ans ak lu tegal. Autorité bi nga xam ne man moo ma nommé woon ko, nommé kii ginnaaw 4 ans. Jàpp leen ne 4 ans exception la ci commandement. Commandement moyenne bi mooy 2 ans jëm ci 3 ans. Ku la bàyyi fenn 4 ans, da ngay liggéey soof. Ndax ñun li ñuy def suñu bureau yi ak suñu service, dara réeru ci suñu bureau. Kon bu bàyyi fenn 4 ans nit ak lu tegal, mooy am na ci moom confiance. Liggéeyam rafetlu na ko. Am na ci moom yëg-yëg. Waaye ku waroon def 2 ans wala 2 ans et demi dem ba 4 ans, buñ la fa nee jëlee nañ la fa 4 ans yóbbu la feneen, sa liggéey rafetlu nañ ko. Sa liggéey gërëm nañ ko. Sa liggéey sant nañ ko. Loolu mooy li nga xam ne moom moo arrivé. Xëy na foofu laay dellusiwaate pour terminer sama kàddu. Beneen bi mooy yéen ñi mu doon liggéeyandoo, ngeen di liggéey ak police, nekk ay partenaire police, ngeen di ay mbokk, teew ngeen te am ngeen soxla. Kon seen relation ak moom ak seen relation ak service lu xóot la ci yéen. Loolu tam muy li ñuy constaté di ko rafetlu. Parce que ñoom ñëpp wax nañu police moom population bi la. Sans population bi suñu liggéey amul solo. Suñu teewaay amul solo. Ànd bi ñu gën a neex ci suñu liggéey mooy suñu ànd ak population ci composante yëpp. Kon bu ñu ñëwee fenn ci passation bi, population ñëw fekk passation boobu noonu, dañ ci am kontaan. Profité aussi ci ñaax leen ngeen xam ne loolu mooy suñu objectif, loolu la ñu promouvoir. Ba tax na lépp lu mu àndal ñu ci góorgóorlu guddi ak bëccëg. Wax na sànq accueil, wax na sànq relation ak Mor ak kilifa yi ci dëkk. Wax na sànq service bi ak seen relation ak composante sociale. Fan yee passé rek gis ngeen ministre de l'intérieur Di valider benn document bu jëm ci stratégie police de proximité. Ndax ay at a ngi nii ci loolu la ñu nekk di organiser suñu liggéey ngir am partenariat, ngir am proximité, ngir am ak déglu ak déggante ak population ngir seen aajo mën koo faj. Tey ñu ñëw encore gën koo jëmmal lii ci la bokk. Ñu vraiment di rafetlu seen taxawaay. Di leen encourager ngeen taxaw ci taxaw boobu. Parce que nit kat boo bëggee faj aajo, il faut nga déglu. Li gën sax mooy nga lijjante yaa ak moom lan mooy seen jafe-jafe ci sécurité. Ñu ne lii mooy suñu problème. Nan ngeen xalaat ne noonu lañ koy faje? Ñu ne nangam. Ngeen ni leen ñu ànd dem faji ko. Su boobu yoon ci la ñu taxaw dem ko. Kontaan nañu bu baax ci seen teewaay. Kontaan nañu bu baax également ci témoignage yi nga xam ne dégg nañ ko fi. Mu jëm ci chef de service sortant, mu commissaire principal Mor Ngom. Mu jëm ci taxawaayu police ci dëkk bi. Mu jëm également ci taxawaayu policiers yi individuellement ak collectivement. Loolu mooy li ñu rafetlu, di ko encouragé bu baax a baax. Observation bi mu bëgg a def nag mooy, comme li ma wax sànq, ñun ay fonctionnaires lañ. Kilifa gi wax na ko, dañuy nama rek, sant ñu mission. Suñu ndam su boobaa nekkul benn fan lañ fi def, mbaa ñaari fan, mbaa ñetti fan. Ku toog di nga jóg. Ñaata fan nga fi def, xamuñ ci dara. Li am solo mooy période bi ñu.